Tout de suite ñu rejoindre suñu ay couple et on démarre notre jeu de ce soir. Dañuy bëggante di foo fii ba ci kanam a kanam, le temps que ñuy dem ci Wally Seck, incha Allah.
Ayca, mi ngi noonu. Donc si c'est bon, on peut démarrer avec les séries de questions-réponses. Bu ko defee ñu xool couple yi seen degré de complicité fan la toll.
C'est tout de suite.
C'est tout de suite.
Encore merci à Dior Mbaye et à Djiba, ñoom ñoo ñu neexalal suñu première partie de cette soirée. Ndeye Tall aussi, c'est vrai, indo bi.
Indo bi.
Danse na fi lu rëy nag.
Waaw, Ndeye fi mu génn tey.
Non.
Neex na ma daal. Ndeye delloon na ma ci ay jamonoy Vayde yi. Aminta Bachan.
Dëgg la.
Xam nga xeet googu noonu.
Dëgg la. Ak ki fi ñëwoon, nu mu tudd?
Kana?
Ki fi ñëwoon Sénégal.
Vayde yi la.
Ngeen accueillir ko.
Vayde yi la.
Moom la.
Ah, mbëggeelu indo, xam nga dañuy dàqante ci fleur yi.
Elle a aussi assuré. On y va pour la deuxième partie de cette émission. Nee nañ leen dañ leen yu bàyyi ñu vivre ay instants yu magiques sur Sen TV, tout en amour, et ça va démarrer tout de suite. Momo, comment ça va se passer?
Alors, pour ñu seetaanoon spécial Saint-Valentin bi passé, certainement ñoom xam nañu nan la ñuy procéder.
Tout à fait.
Pour 31 décembre bi tamit, noonu la ñuy procéder. C'est des séries de questions-réponses pour xam degré de comme lan la ñuy Complicité, d'accord.
Complicité, on va dire.
On va utiliser le mot complicité. Xool seen degré fan la toll. Par exemple, couple yi dañ leen poser ay questions. On va commencer par les femmes.
Oui.
Xool ba xam maîtriser nañu seen ay borom kër. Bu ci kanamee itam dinañ ñëw ci borom kër yi, xool ba xam maîtriser nañu seen ay femmes.
Dëgg la.
Safia, foo bëgg ñu tàmbalee, Safia?
Premièrement, ñu tàmbali ci monsieur et madame Faye. Madame Faye moom moo toog, nañu démarrer ak moom.
Madame Faye. Alors, première question, madame Faye. C'est bon?
Oui.
Wóolu nga sa borom kër?
Bu baax.
Wóolu nga sa bopp?
Waaw.
Xam nga ko?
Bu baax.
Wóor na. Alors, on va démarrer avec elle. Première question, ñu ni la. Le matin, vous trouvez un préservatif dans la poche de votre mari. Lan mooy nekk sa réaction? Maanaam nga yeewu suba, fekk ci poche am préservatif. Lan mooy nekk sa réaction? Première réponse. Justement, signaler que ni ci trois réponses yi ñuy joxe, benn nga am droit jël. Boobu mooy nekk sa réponse, ci lañ lay noter. Alors, première réponse, ñu ni bonjour les dégâts cooki, maanaam ci saa si da nga koy attaquer, histoire xeex bi commencé. Deuxième réponse bi, ñu ni da ngay mer mais doo wax dara. Troisième réponse bi, ñu ni da ngay bàyyi ba guddi, ba suuf sedd, ba ngeen tëdd, lamp yi fay, nga woo ko nànk, jox ko ko, di ko yedd ak di ko xas ci li nga xamante ni gis nga ko.
Yàlla tere, ci saa si yi mu ko defee, heure bi ma ko gisee, heure boobu laa koy attaqué moom.
Nga ni ma?
Waaw.
Ni ko lan? Ni ko yow monsieur Faye, lii lan la?
Waaw, bu aajee.
Monsieur Faye, lii lu mu doon?
Dama fiir.
Foo jëlee lii?
Waaw.
Xuloog moom.
Waaw, damay xuloog moom.
Maa lay jàppale ci xuloo bi. Préservatif wóorul yow.
Dama fiir de.
Jàppale.
Trop sax.
Donc, elle est pour la première réponse.
Madame Faye, première question, réponse une. Pour madame Faye. Safia.
Ayca, même question, ñu dem ci ak madame Fall. Boo nekkoon ci situation yi Momo décrire.
Yan situation la?
Situation gis loolu noonu moom moo wax. Si poche sam papa.
Safia.
Nu muy demee? Da ngay bàyyi ba guddi, wala da ngay xeex ci saa si, wala da ngay énervé wu te doo wax dara?
Ndax damay énervé wu moom, ndax damaa fiir moom.
Da ngay wax ci saa si wala da ngay énervé wu bàyyi ba guddi?
Damay énervé wu bàyyi ko ba mu nelaw ba yeew, bu dee day nelaw, bu nelawee ba yeew, ma laaj ko ni ko: "Papa, lii lan la?" Ba mu wax ma, ma doog a attaqué nag, doog a wax.
Kon ñu dem ci troisième réponse.
Alors, madame Fall.
Nee na day xaar ba mu dal, mu jox ko ko, waxtaan ak moom.
Première question.
Dernière C'est ça.
troisième réponse. Pour madame Fall.
Daal.
Alors, ñu dem ci maanaam xool madame Sané.
Ayca.
Xool madame Sène. Safia. Ñu jël ci gan.
Ñu dem ci madame Sène.
Madame Sène. Madame Sène, question bi yow tamit daf la engagé. Ñu ni nga yeewu suba teel di xool poche bi, fekk ci préservatif. Lan mooy nekk sa réaction ci instant bi? Soit da ngay attaquer histoire ci saa si, xeex ak moom, xuloog moom, wala da ngay énervé doo wax dara, wala da ngay bàyyi ba guddi nga woo ko ni ko: "Alaaji, jugal ñu waxtaan", wax ak moom ci xel, mais li ngay wax ak moom yëpp yaa ngi koy xas itam ci xel. Ban mooy réponse su madame Sène ci question bi?
Kilifa gi. Bah, je vais péter un câble.
Elle va péter un câble.
Madame Sène.
Normal.
Bonjour les dégâts.
Bonjour les dégâts et bonsoir les dégâts.
Donc, on maintient la première réponse.
Oui.
Bonjour les dégâts et Bonsoir les dégâts.
bonsoir les dégâts. Non, est-ce que dina am Ah non, wax dëgg Yàlla du ko wane ci biir nit ñi nag. Ndax kenn defe naa ni kenn du def lu baax tamit nit ki di la.
Day def semblant quoi.
Voilà.
Ci biir nit.
Mën na semblant, après ñu wéet. Ñu wax waxtaane ko, waaw.
Kon première réponse, deuxième question, première réponse pour madame Sané. Aïcha Momo, dernière question ci manche une bi.
Dernière question bi, ñu ni quelle est la scène de jalousie que vous avez faite et regrettée après? Maanaam ban seenu firange ngeen mës a def ba pare rëccu ko, ba pare bi ngeen ko defee lan moo nekkoon réaction wu seeni ay borom kër? On va commencer avec madame Faye.
Waaw, comme un jour mës naa vérifier téléphone am. Ma gis ci lu ma metti.
Waaw.
Après ma bàyyi ba muy dugg si, fekk moom ba muy dama ko dafa demoon boutique ba ñëw fekk ma yor téléphone bi. Léegi ba mu ñëwee fekk rek mu génnaat ci néeg bi. Daal di may xool, xam ne am na lu ma gis loo xam ne nii mbor naa mel.
Loo gis, loo gis?
Ay message ma.
Ay je t'aime. Tu me manques.
Xale bu jàpp coppate mënul ñàkk.
Gaw ma lii, gaw ma lii.
Mu xam ne nag kii mer na. Rek mu dugg ci toilette bi nag di root ay bouteille te musu ko def. Ma ne ko eh, yow laay xaar, ñëwal.
Tiit mën na lu ne.
Waa, mu daal di ne lan la? Ma ne ko duggal, yow dama la soxla rek. Mu dugg toog. Ma ni ko li ma gis ci téléphone bi lii ak lii ak lii, nekk yow da nga may tàggu di dem feneen yooyu. Mu ne non, demeewul noonu rek. Ma xëcc ko. Yëkkati ko nag, xam nga.
Yëkkati.
Yaa ko bu doole, gis naa la. Ah non, si moo ko gisoo.
Waxul yëkkati de.
Non, même pas.
Gisoo monsieur Faye.
Waxul yëkkati, dama defe ne ma puus ko.
Non, dafa toogoon mais dama jug fi ma toog daal di koy poñe yëkkati.
Yaa yëkkati sa jëkkër.
Mu jug.
Waaw, mu jug, ma tiim ko nii. Après moom yëfi tiital ko ba muy reetaan.
Dina tiit kay.
Léegi reetaan boobu après ma tëdd di jooy.
Oh.
Après mu taxaw mu ne ma da ngay dal expliquer.
Xanaa da nga def armation, da nga def karaté wala taekwondo?
Non, même.
Xale Medina yi, xanaa xamoo waa Medina yow.
Boo tiit Doole.
Medina, Fass, Gueule Tapée.
Ah, boo tiitee da nga am fit.
Waaw, damay am fit.
Nga am fit yëkkati sa jëkkër ba
Ma yëkkati ko ba mu taxaw. Ma xool ko ci bët ne ko xool ma, muy reetaan moom parce que dafa tiit li ma ko def. Mu jigéen nag après mu ne ma dangay dal ma expliquer la. Après mënatuma xaar loolu, ma toog di jooy.
Ngay jooy.
Waaw, ma rus.
Kon moom bu tiitee day root ndox di reetaan. C'est ça.
Waaw, day génn de.
Day def ay yëf.
Ci mbëggeel.
Merci beaucoup. Aïcha, kontaan nañu.
Alors, Safia.
Kooku moo doon madame Faye. Ñu enchaîné ak madame Sané. Lan moo doon sa réponse?
Waaw, comme d'habitude rek, xam nga xale góor yi moom parfois boo jotee ñoom la plupart téléphone lay nekk.
Yow tamit téléphone mooy sa
Waaw, man boobu moom maa ngi ëmb. Waaw, léegi comme man moom damaa kolante, ñun ñaar duñu soriantoo. Léegi moom mi ngi toog ni ci suufu fauteuil bi, man maa ngi tëdd nii.
Waaw, lu ñëw da koy gis.
Waaw, léegi message vocal ñëw. Gel bu bëri wax. Xam nga parfois day am ñoo xam duñ dal. Gel bi làmmiñ bi dafa rëy. Yow xaw ma lan di fa ma ne madame, ma ne ko ma yow kii kum doon? Mu daal di wax turam ni ma kii dama koy xam nga moom technicien la. Mu ne ma non, dama koy kii. Dama ko amoon lu ma koy defaral sama télé am affaire yooyu. Léegi nag ma fàtte loolu ba benn jour ñu dem toog suñu buntu kër. Xamoon fi may sëy ak suñu kër benn la. Ñu dem toog suñu buntu kër, moo amoon benn lakk bu amoon foofu. Ndeysaan ñi ngi dend. Léegi sama beneen frère moom moo toog sama wet, mais ñu ñaar ñoo dend. Léegi rek nee na day won sama frère bi lakk-lakk bi, poto bi tàq. Fàtte ne ni maa ngi toog ak sama kol. Waaw, boo ëmbee da ngay tàng te man xam nga rek damaa xaw a am xadar. Léegi mu ne sama frère bi xoolal tàkk-tàkk bi ni mu meloon rek, message yu gel bi ñëw, même tur bi, te tur bi jàpp naa ko, man damay jàpp.
Gel bi.
Waaw, bu benn tur da nga koy jàpp.
Sama frère bi xam na sama jikko, dafa tiit ba dafa aj message.
Aïda Mbaye la.
Rek mu aj message.
Aïda Mbaye la.
Ma ni bërët, fekk maa ngi yor sandwich boobu ba tey lekkuma.
Ci ëmb bi.
Ba léegi lekkoo.
Ma ni bërët dox dem. May dem di dem di dem di dem.
Ñaar.
Mu jékki-jékki daan may woo téléphone, jëluma. Mu daa topp sama ginnaaw, ma jàdd. Damaa jàdd, mu ma awayee. Ma tourné ni ko eh, fekk ma kër ga.
Ñëw.
Mu ñëw ak sama ëmb, ma jooy nag ba loof. Mus ngaa gis jooy boo xam ne da ngaa jooy 23 heures.
Ci nekk.
Ah.
Yoo xamoo message.
Maa ko liir, gel bi dañu ko bàyyi dox. Lu yoonam ci loolu?
Bàyyi dox.
Mu ni ma kii dafa am jëkkër, ma ne ko kon jubul.
Waaw, ndax warul lijjanti doxu jàmm.
23 heures, jëkkëru jàmm. Nga ne da nga am jëkkër.
Waaw.
Lu ki sa yoon? Nga koy message naan ko.
Bàyyil dox.
Bàyyil dox.
Xanaa Aïda Mbaye la.
Mu ni ma dafa am jëkkër. Ma ne ko kon jubul.
Nee na
Nañ bàyyi noonu, télé lañ nekk.
Jóg.
May jooy ba loof.
23 heures ba ban heure?
5 heures du matin, kenn mës a gis loolu. Benn xaritam ñëw, damay jooy noonu laay def, bu may jooy du ma bàyyi.
Noppi, dëgg la.
Bu ma sonnee nag, li mbay si naan sama dëju papa, damaa jooy bu mënatumaa jooy, mujj gi may gañ. Damaa jooy mujj gi mënatumaa jooy, may gañ. Loolu duma ko fàtte mukk.
Wax nga dëgg de, jooy sax doole koy def, boo noofee nga gañ.
Boo xiifee dootoo mën.
Après nga rus, xam nga jooy yi yàgg.
Waaw.
Da ngay rus.
Waaw, après mu supprimer numéro gel bi nag.
Bloqué ko.
Mais A rek, tur bi A la commencé.
Yow bëggatoo gis A yow fi mu nekk nii.
Depuis boobu ba tey moom tur boobu moom yii tuddatu ko sax. Xam na ma.
Madame Sène, on vous écoute. Nee na boobu depuis loolu tudd boobu tuddatu ko sax. Xam na ma. Dafa neex. Madame Sène, on vous écoute.
Voilà, man moom je dis que bari na parce que man moom dama fiir. Man dama fiir bu baax a baax.
Man dëpp ñin
Yi
yeggaleen madame.
Vas-y, vas-y.
Voilà, dama fiir.
Da ngaa fiir?
Non, dama fiir bu baax a baax.
Kon Marichou ni mu fiiree ci série yi noonu la fiiree dans la vraie vie. Loolu du ko raw?
Non, moo ko raw.
Déedéet.
Bien sûr, moo ko raw foofu. Ma xool boo xamante ne récemment rek la am. Dama nekkoon tournage di tourner. Jékki-jékki ma woo ko téléphone lu bari, il a pas décroché. Ba mu ñàkkee bañ a décroché, après ma insisté. Ci la ma wuyoo, mais keneen moo ma wuyu. Non, ku jigéen.
Ku jigéen moo la wuyu.
Waaw, léegi ku jigéen ki ba mu ma wuyoo wax ak man, ma ne ko ana sama borom kër, mu ne ma sa borom kër mi ngi nii toog, ma ne ko paas ma ko.
Kilifa gi moo def loolu.
Kilifa gi moo def loolu. Ba ma ko paasee, may wax ak moom, ma ne ko yow fan nga nekk? Mu ne ma sama benn gel laa toogal nii.
Non.
Déglu ma.
Kilifa gi moo def loolu.
Waaw, ma ne ko ah sa gel nga toogal noonu, mu ne ma waaw, ma jaar fu ñaaw. Jigéen laa. Ma jaar fu ñaaw, jël sama téléphone coupé ko. Ba ma coupé, ma ne noo day yomb, ma yëkkatiwaat sama téléphone wootewaat. Ne ko paas ma xale bu jigéen, mu paas ma ko. Ma wax tamit lu ñaaw xale bu jigéen bi. Jël sama téléphone coupé ko.
Oh Marie.
Par la suite, ndeke ki ko def ak moom sama meilleur ami bi la yande. Ñoo ma doon gololoo. Du coup ma wax wax boo xamante ne te petit frère am mi ngi woon foofu noonu, rakkam. Sama borom kër rakkam. Kon déggoon na li ma doon wax te ñoom xamee wuñ ma genre langage yooyu noonu en fait. Parce que yooyu noonu sama diggante ak kilifa gi la. Alors fiir moo ma wax loolu ba nii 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 pour ma siggi xool frère am sax problème la ci man.
Fiir day génnee jikko.
Waaw, voilà quoi, loolu loo xamante ne dund naa ko, loo xamante ne yàggul dara ak moom.
Fiir day génnee jikko, mais yàlla baax na. Ajo, alors kan moo ñu dese? Madame Fall. Madame Fall.
Benn scène de jalousie.
Père du def loolu.
Waaw.
Non, père du def loolu. Non, père du def loolu.
Nga fiir, mu def dara rek nga fiir.
Père ci téléphone la ñuy jote wala mu wàcc heure am passé, xam naa heure bi muy ñibbisi. Su passé. Bu ñëwee ma mer waaw.
Du matin.
Waaw.
Day jaar.
Xam nga 30 minutes la war a am lay am ci yoon ndax ànd nañ fi ba tàyyi.
Waaw, tax muy jël 30 minutes.
Ah.
Yenn saa ñu toog fii di def suñu ay yëf.
Déedéet. Man heure bi wàcc xam naa ne ànd nañ fi ba tàyyi, yow saa yoo ma gisee moom nga gisee, man moom rek laay àndal, mooy sama xarit, mooy sama complice.
Dëgg la.
Moom rek laay àndal, lu ma ànd ak keneen.
D'accord.
Bu ma ko heure bi passé bu ñëwee moom xam na ko, damay fas sama kanam. Muy wax la di wax di wax, ma fas sama kanam rek noppi, dama ko wax dara ndax xam nga dama ko jox cër ndax moom sama papa ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Cëru papa laa ko jox, mënu ma koo xas, mënu ma ko wax dara.
Léegi bu ñëwee rek nga aj.
Ma aj sama kanam rek bàyyi ko.
Mais fan lay doo lijjanti fu muy nekk yow tamit.
Ah.
Doo lijjanti fu muy nekk.
Loolu dinañ ko lijjanti après buñ tëddee dinaa ko laaj.
Day xam ne kii dafa mer.
Waaw, su paree buñ tëddee ma laaj ko foo ne woon, mu ne ma Prospère la moo ma indi wala dama wala la.
Ah, moo Prospère jubóowuñu sax. Wala man maay wax ak yow, moo Prospère jubóowuñu.
Prospère da koy indi.
Non, jubóowuñu.
Prospère da koy indi ndax man damay ànd ak moom, damay ñëw fi émission.
Waaw, dëgg la, yow yeggale.
Su ma waxee loolu ma wàcc, ma wàcc bàyyi xam ne sama papa la, moom sama papa ñoom ma koy jox cëru papa.
Donc da ngay fiir.
Yow
Su guddee di wàcc da ngay fiir téléphone bi nag. Sànq téléphone nga commencé.
Téléphone moom dama yenn saa damay gis téléphone aalu mu wax ba ma wax ba doyal waaye du wax.
Mais père day am ay fans.
Ah.
Fans jeeg yi, maire yi, man moom yàgg naa fi jeeg yi di ko bëgg moom parce que xam nga rek Jeeg yi yor xaalis yi dañuy topp sam papa, loo xalaat ci
Waaw, am na ay fans jeeg moom, waaw, loolu am. Dañ koy topp, waaw, loolu yenn saa yi ma gis dara ma mer wax ko ne ko lii la, mu ne ma ñii di samay xarit lan, Daal di wax ba ma mu wax ma bàyyi.
samay fans lañ, yooyu lay def.
Non, non, non.
Waaye su ma gisaatee leneen tamit damay waxaat.
Lijjanti.
Non, non, non.
Jóg tàngal kër gi.
Te jeeg ji dañu bëgg père. Jeeg ji boo waxee ñun la njool la, jantal la, dañu bëgg, man xamul.
Waaye man maa leen ko gën a bëgg.
Waaw.
Man mi nekk doomam dugg ci moom, man maa leen ko gën a bëgg.
Lijjanti lool, jeeg ji dañu bëgg père trop. Parfois dañuy ñëw fi sax, est-ce que xam nga ni parfois dañuy ñëw di jël si père fii jeeg ji.
Fii ku ko jël si man maa xam heure am.
Dëgg.
Ku ko jël si tamit di nga ko danga ma koy delloowaat ndànk.
Loolu duma ko seetaan sax.
Wala heure bi nga ko jël, bu ma ko soxlaa heure boobu danga ma koy delloo siwaat ndànk.
Ñëw.
Ndax man damaa bëgg père.
Bàyyi leen ko père.
Mais heure bi ñu ko jël si.
Bu heure sama heure jotee dañ koy bàyyi mu ñëw, ndax man dama ko bëgg.
Soo ko soxlawee kenn du am.
Ah, su ma ko soxlaa ñëppay ñàkk.
Dëgg la, wax nga dëgg kay.
Ba tey chez les femmes, manche 2 bi ñu ni seen jëkkër juum yónnee leen message boo xam ni moomu leen ko woon, mais plutôt gelam moo ko moomoon. Parce que comprendre ngeen, mu juum yéen yónnee leen ko, lan mooy nekk seen réaction? Ba xam da ngeen koy envoyer.